Oto yi Assemblée nationale.
Waaw.
Jot nga sa bos?
Da nga bëgg a xam ndax jot naa sama oto. Da mais ki dala intéressé.
Non, du man, mais ñi seetaan la, askan wi la. Dama bëgg a xam ndax jot nga sa oto yow.
Ah, askan wi ñoo la yónnee tey pour nga laaj ma ndax jot naa sama oto. Waaw, léegi naa la informé ne la ba tey jii nii may wax ak yow, àllarba 22 ci weeru avril ci atum 2026, jëlaguma sama oto.
Lu tax?
Bii tamit askan wi moo la yëbal. Mais Pape Ngagne, mbiru oto yi dafa amoon lu bëri loo xam ne dérangé na ma, loo xam ne d'accorduma ci. Man sama responsabilité bopp, ma ne balaa maa laal sama oto, foog ma am un minimum d'information, ndaxte sama xel mënul nangu Assemblée nationale fi ñu nekk, ñun député yi, di ñu jëndal oto te amuñu benn information ci oto yi. Am na jamono joo xam ne yàggul trop, man xaw ma woon marque bi, xaw ma woon njëg bi. Marque bi sax, ni ma ko xamee mooy comme yéen, gis ci mbedd bi oto yi egsi ñuy daw. Loolu du yoon. Député war nañ ko jox jumtuwaay. Béykat buy dem tool, boo amul jumtuwaay du béy. Donc man d'accord naa ne député war na am jumtuwaay, waaye jumtuwaay yi tamit il faut ñu xoolaat ko. Loolu moo nekkoon sama position. Il faut ñu xam, parce que jumtuwaay yi dafa war a dëppook réew mi fu mu toll. Jumtuwaay bi, ñun majorité mais parlementaire bu PASTEF dañoo war a accompagner gouvernement PASTEF. Gouvernement PASTEF bu waxee serrer la ceinture, premier ministre Ousmane Sonko di ko commencé ci moom, ñun ñëpp dañoo war a serrer la ceinture. Gouvernement PASTEF, premier ministre Ousmane Sonko signé pacte de stabilité ak syndicat yi.
Au-delà de serrer la ceinture, dafa waxoon ñëpp dégg.
Ñun
que ni jëndal député oto. Mais loolu c'est révolu. Loolu moom daf ko waxoon. Au-delà de serrer la ceinture, loolu daf ko waxoon.
Ñun dañoo war a nekk majorité boo xam ne dafa war a yëgoo ak gouvernement bi ci lépp li nga xam ne pour dab bànneexu askan wi la. Donc loolu moo nekkoon en fait jafe-jafe bi. Ma ne woon awma benn information ci oto yi, d'accord. Oto bi nga xam ne xaalisu askan wi lañ ko jëndee, pour man ma dox yëfu askan wi naa ko jël, waaye am naa sañ-sañ ne du ma ko laal fekk awma un minimum d'information. Information yi nag ñu ngi commencé di daanu, waaw, mais pareegu ma.
Loo ci jotagum?
Non, man mënuma wax ay pàcc-pàcc. Am na information yu commencé daanu. Def nañ réunion semaine bi, defe naa altine, waaw, altine def nañ réunion. Altine mooy commission de comptabilité et de contrôle. Am na lu bëree bëree bëree
Prix oto bi daanoo gum na wala prix bi?
Mais xaaral rek, am na lu bëree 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 bëri loo xam ne bés boobu lañ ñu ko jox daanaka officiellement.
Bokk na ci gagné marché bi ci liñ la jox.
Mais waaw.
Muy kan?
Nee nañ benn entreprise bu tudd Central Motors.
Ok, wax na ki ko moom.
Pape Ngagne, may ma quand même.
Dañuy waxtaan rek.
Waaw.
Dañuy askan bi ngay waxal aussi.
Mais Da Non, laa yow laay waxal.
honorable yooyu tam. te xam naa ni amul. Waaw, mais d'accord, mais amul.
Bàyyi ma bàyyi.
Ok.
Non, Pape Ngagne.
D'accord, allez-y.
Xam nga ne man amul lu ma rus wala ragal a wax.
Waaw, d'accord. Ok.
Dama ne.
Man ay confirmation rek laa ci bëgg, parce que xam nga ni am na lu ci dégg ñun aussi.
Non, Man nekkuma fi Nekkuma fii pour ñàkk confirmer wala confirmer li ngay xalaat.
te presque am na ci lu bëri loo xam ne mi ngi ci
Dama ñëw fii pour wax li nga xam ne mooy dëgg. Li nga xam ne mooy dëgg, altine réunion nañu commission comptabilité et contrôle. Information yu bëri yoo xam ne mosuñu ko am, jox nañ ñu ko.
Mais nga partagé ko.
Xaaral, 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 li nga comprendre. Jox nañ ñu ko altine. Ay documents jébbal nañ ko bureau commission bi. Man xooluguma document yi. Boo gisee ba tey waxuguma dara, jël naa li ñu wax altine, noté naa ko teg. Bëgg naa ko mottali, xool document yi. Bu ma xoolee document yi ba mu jeex, ma boole li ma jëlee ci document yi ak li ñu wax altine, ma ne kon lii moo am. Bu boobaa mën naa mun a wax sénégalais yi ah.
Waaw, man maa waxoon ne du marque du njëkk, waaye léegi mbiru oto yi, lii laa ci mën a wax, ndaxte lii lañ ma jox, lii la joxe.
Boo ci amee information yi nga soxla, di nga jël oto bi.
Si.
Ah bon?
Si, mais loolu laa la wax. Dama la ne man maa ne du ma laal sama oto tant que awma un minimum d'information. Minimum d'information boobu daanaka sax du minimum. Defe naa ne que bu dee am na information yu manqué, bëriwul.
D'accord, mais Guy, non, dañu am sax ay yeneen question yoo xam ni.
Mais Pape Ngagne, surga njaatigim yónni ko tool, ne ko am jumtuwaay yi pour nga dem tool, mais boo jëlul jumtuwaay yi doo liggéey, wala liggéey bi dina sox.
Te oto bi ci la bokk.
Waaye man am naa sañ-sañ ne jumtuwaay bi naa ko jël, waaye bu ma sañoon mu demee nii, wala bu ma sañoon ma xam information yi jamono ji. Defe naa ne que loolu mooy taxawaay bu responsable. Loolu mësul am. Te yow nag sa karaw yi weex na tàll.
D'accord, alors.
Ma ne doo yàlla, waaye yàgg nga ak yàlla, xam nga li fi daan am. Lii mësul am. Pape Ngagne, commission boobu may wax ne daje na lundi, mooy commission de contrôle et de comptabilité bu Assemblée nationale. Mësul daje Assemblée nationale. Mu ngi daje pour la première fois jamono Pastef. Benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ñu koy jox ay rapport, muy exiger ay documents, muy exiger ay factures. Assemblée nationale mësul am. Booy xoolal, booy seet changement, beneen changement mu ngi nii. Jamono jii député yi ñu ngi auditionné ministre yi nga xam ne ñu ngi mësul am. Mës nga ko dégg? Doo yàlla de, waaye yàgg nga ak yàlla, sa karaw yaa ngi weex tàll. Mësoo ko gis, mësoo ko dégg. Donc Pape Ngagne, amatoo sañ-sañ toog fii TFM naan ay changement amul. Boo ko waxee, waxoo lu am.
D'accord. Alors Guy, Chérif Dia tooñ na ma trop. Chérif moom.
Yow déjà yaa ngi tardé, yaa ma njëkk a tooñ.
Ah d'accord.
Émission bi ban heure la waroon commencé?
Ah d'accord.
Ban heure nga ñëw?
D'accord.
Ban heure la ñu commencé?
Non, d'accord.
Est-ce que jégalu nga ñu ñuy seetaan?
Oh, d'accord.
Non, est-ce que jégalu nga ma? Jégalu nga ma? Bismillah.
D'accord. Alors loi bi mu ñëwee Assemblée nationale concernant les homosexuels, ñu bari doon xaar vraiment ngeen voté ko ci criminaliser ko, ñu durcir ko. Ndax loolu aussi ngeen jaayoon askan bi loolu?
Lan mooy laaj bi?
Mais laaj bi ndey mooy loolu ngeen jaayoon askan bi que dañ ngeen de, maanaam da ngeen di taral daan yi, mais du ngeen ko criminaliser.
D'accord, léegi nag xam nga ne man awma question tabou, da nga may bàyyi ma tontu, ma tontu tontu bu leer, wax lu ma neex, bu jubul nga relancer ma. Fii la fi ay nit wax ne loi bii day dooleel góor jigéen. Ay nit yu wër ci média yëpp, yu ñëw fii ak feneen ak feneen, ay député. Waaye man du ma personnaliser, moo taxoon sànq ma doon ndaw personnalisation bi. Ay député, samay collègues, mën liir ni man ne ñii waa APR, ñii dañuy loi bi dafay dooleel góor jigéen. Am na wala amul? France nee na liste, enfin France nee na waa da ciy jóg. Belgique nee na da ciy jóg.
Waa Luxembourg.
Pays-Bas nee na da ciy jóg. Luxembourg ak Wallonie nee nañ dootuñu joxati xaalis. Ndokk donc fu mu nekk nii lépp nee na fàng, kenn du ko jeex. Non, loi bi dañuy xawma lan dooleel góor jigéen, waa Pastef ay mbokk góor jigéen ñi lañu. Léegi leer na naññ. Pape Ngagne, ce débat n'a plus lieu d'avoir, amatul njëriñ, parce que lan lañ ci doon ut? Segam góor jigéen ñi sax ak fi ñu ëppee doole, ñoom ñooy naan wuy sama ndey, Sénégal, Sénégal dellu na ginnaaw. Yàlla nañu continuer. Bu dee li mooy dellu ginnaaw, sàmm suñu réew, moom suñu réew, am suñu souveraineté, yàlla nañ gën a dellu ginnaaw. Donc Pape Ngagne, honnêtement, ce débat-là n'a plus lieu d'avoir lieu, parce que ñi nga xam ne ñoom ñooy góor jigéen ñi nee nañ dañuy gàddaay, seen mbokk góor jigéen yi nekk bitim réew nee nañ ambassades yi nañ leen yombalal. Pape Ngagne, ce débat n'a plus lieu.
Léegi mën naa ci.
Waratul mën a am.
Non, loolu nga jàpp yow.
Xam nga lan nga war a wax?
Non, xam nga la, non, xar xar.
Félicitations, Premier ministre Ousmane Sonko, yow miy jël ce courage à deux mains nga proposer loi bi.
D'accord. Alors Pourquoi duma ko féliciter, Ousmane Sonko?
Ah, doo ko féliciter?
Déedéet.
Waaw, expliquez ma.
Li tax duma ko féliciter mooy Ousmane Sonko dafa toog ni bu ñu ñëw, bu ñu ngeen ñu joxee majorité à l'Assemblée nationale, li ñuy def mooy criminaliser loi góor jigéen yi. Lii la wax. Li mu wax ñu def ko. Moom li mu wax defu ko, duma ko féliciter.
D'accord, léegi.
Waaw.
Léegi yow man.